Mooy saa bu ñu waxee nga naan ma bala maa xam ne sama xarit nga, faaw bu ma duggee ci dara nga dugg ci. Bu ma doonee sa xarit it, boo duggee ci mbirum dàqanteegi police, man damay ñëw di dàqanteegi police. Man Cheikh Abdou, man may daw ñu naan Cheikh Abdou lu may wax policier koy dàq. Lu tax ñu naan Thierno dàqanteegi policier, woo ko ne ko yaay sama wëllëre, kaa ñu dem nogum nogumi dàqanteegi policier ñu lay danaa ko def. Man ma war a fondé famille, ay lii fi bopp daa xaj sama jëmm ji, lii fi bopp. Man sama bopp bi li fi ne ci xasida bu ci liif dalee sëñ bi mar d'Italie. Yow doom waxal jàmm, doo toog seen kër te lu maam loo for lekk ko. Thierno, del toog te noppi. Nag maanaam Thierno, wax ji mooy bu fekkee ne sama maanaam sama kóllëre rek yow da nga koo aj ci maanaam war a dàqanteeki policier, te maag yow faaw nu ànd dàqanteeki policier yi. Man sama wàll yu war a dàqanteeki policier may naa la ko, bu la neexee nga jël, bu la neexee nga delloo ma. Waaye man li nguur gi wax ma déggal ko sama bopp. Comme bu ma mosaane seeraan ami film Aminata Bassan, dinaa comprendre làkkam ya muy làkk ba mën a seeraan film bi. Macky lim làkk lépp comprendre naa ko. 20 heures la bëgg nu tëdd, 6 heures nu yow nangu naa. Boo dëgëree bopp demal policier yi duma la. Man Cheikh Abdou daw ma, wasalaam, point. Bu ma sonal nag, man dàqantewu ma ak policier. Xëyoon nga fi benn bis Thierno ni man damaa bëgg nu songu nguur gi di manifester wu, ma ne la xaritoo ma ak yow ci manifestation. Tey nag nga ni ma sama xaritoog yow dinaa ko natt ci dàqanteeg policier yi, faaw nu dem xooli bu 20 heures jot dàqanteeg policier naam naam. Ne ngay tëbloo naa la fi am xar ngir li nga doon sama waay, naam naam. Yooyu yëpp nangu naa ko, waaye kóllëre gi beewoon mu dakk tey ci 6 heures ji. Maa dàqandi wut ak ndawi buur. Thierno, dàqante wu maa ki policier, dàqante wu maa ki seme. Man fu 20 heures jotee ma fatu. Loolu moom am naa ci ndigal te dama koy def. Moustapha Sindi yàlla dëgg la. Waaw, Cheikh Anta moom góorgóorlu ban taxoo man ak moom ngir Sëñ Tuubaa ak dongaami. Te léegi maanaam buñ taxoo ba noppi na góorgóorlu, maanaam doxi jéego bu mu am ci gone yi koo xam ne dana mën a toj sama lu bon bu baax. Waaw, cuuraay boobu ñuy wax toj sa xuri jëkkër daal, am naa ci yéene xam ko lool. Te gone mi yaakaar naa Cheikh Anta bu ñu lëkkaloo dana ma jox koo xam ne dana mën a xawi sama sutura. Maanaam ngoyaan wayu ngoyaan yi seetlu naa ci benn son boo xam ne bu génnoon ci guddi yi maanaam xaalis bëri leen koy jaay, mooy bi mu naan sama ni jaay bul li guddeetee ñi seen jëkkër daan taxawaal ak maam di rappi rappi nogom nogom yi fa nañu ne fa fi mu toll nii. Maam danoo jëkk seen jëkkër yi baax, 20 heures ngay tër si te 6 heures ngay yow. Waaw, 24 heures sur 24 yàgg sa nijaay ci kaw lal ngeen di nogom nogomi. Gars yi fi mu toll nii am na jigéen ñoo xam bu ñu sañoon coronavirus du gaaw a jeexe fi mu toll nii. Waaw. Nga ne mis wi nga laal daal bëggoon ma ñëw sa kër reer si. Waaw, sa mis wi boobu tey sama cere moo ko gënal, ndax li tax mooy su ma génnee ngir ndawal danaan ma noq ba du ma lekk cere, te loolu gënut. Baal ma lekk sama cere ji fatu rek, bu subaa nu xëy waxtaan yaatal, bu ñu mënee gisee ci surna bi gisante xël-xëli kaf ree nangam nangam. Waaye guddik tey kay sóora defe naa moom kilifa sax bu yónnee woon ci man ngir ñu gisee dama koy jox ngant. Waaw.